أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm ci ay xéewalam, di ko sant, di yaakaar mu dolli ñu, moom mi nga xam ne moo wax ne ñaan leen ma, ma may leen, te su ngeen ma santee ci li ma leen may, ma dolli leen. Ñoo ngi koy sant ci may yi nga xam ne may nañu ko, waaye ñoo ngi bëgg it mu dollil ñu. Di julli ci yonentam bu tedd bi, di suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo ñu indil yoonu jiw wi di sariatul islaamiya, xam ne ku ko topp sa yoonu aljanaa ngi wala sa buntu aljanaa ngi taxaw. Yal na Yàlla xiir ñu ci boppam te teg ñu ci njub bañ mën a topp yoonu suñu sang boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo ngi fas yéene ñëw ak yéen di fàttali suñu bopp, di leen fàttali, ndax fàttali mën naa jëriñ aji gëm Yàlla. Te Alquran wax na ne buñ demee ci suratul A'la, borom bi subhanahu wa taala ma ngi fay wax ne fa zakir in nafaat zikra sayazakkaru man yaxsha. Sadaqallahu alazim. Borom bi subhanahu wa taala nee na, wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali, ndax ndem fàttali dana jëriñ. Fàttalil ndem fàttali dana jëriñ, waaye fàttali mën naa jëriñ aji ragal Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu, fàttali gi it Yàlla na bokk ci yi jëriñ. Mbokk yi, ñoo ngi ci weeru tedd, di weeru bari ngëneel, di weeru koor, nekk weer woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci ñun. Mu nekk loo xam ne dafa war ci ab jullit su amee wér mu def ko. Loolu la ñuy tuddee koor, muy ponk ci ponk islaam yi juróom, ndax islaam mooy suñu diine. Islaam nag dañ ko tabax ci juróom. Bu ci jiitu mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i zakati wa sawmi ramadana xajjul bayt liman istataa ilay sabila. Islaam ci juróom lañ ko tabax, mooy seede gi ngay seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jëriñ ku dul Yàlla. Noonu ngay seede it nangu ne Muhammad yenent Yàlla la. Muy benn. Gëm nga Yàlla, waaye da ngay gëmit ne Muhammad yenentam la te jaamam la. Waaye ñaareel ba mooy nga taxawal julli juróom yi nga xam ne dañ koo farataal ci yow. Ñetteel ba mooy joxe azaka. Ñeenteel ba mooy oor weeru koor, mooy weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Bu juróomeel bi mooy xaj yi ca néegam Yàlla ba nekk ca Màkkatal Mukarramati, ñu koy tuddee alkaabatu al musharrafa. Ku ko mën benn yoon mooy farata ba, leneen la ca teguwee nga defi koy naafe la lay doon. Kon su ko defee lii lañ taxawalee suñu diine ji ñu topp di diine islaam. Koor nag benn ponk la ci ponk yooyu, taxawee ñeenteelu ponk ci islaam. Koor nag suñ koy wax, araba nga koy tuddee as sawmu. Buñ ne sawmu luxatan mooy al imsaak, mooy da ngay téye jàpp. Buñ ko firee nag ci shariatu mooy lu ñuy tuddee al imsaaku binniyati taabudi anil akli wa surbi wa qisyaani nisaai wa saairil muftiraati min tuluuil fajri ila xurubi sams. Buñ ne baatu koor suñ ko tasee saraa ko yaatal ko mooy teewu ànd ak yéene jaamu borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jonjog jigéen ña ci bëccëg bi, dalee nag ci xaruk fajar gi ba jant so.
Waaye fexe moytu lépp loo xam ne dafay yàqu koor gi. Kon danga ciy déggee ne loolu dañ koy def ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala. Kon koor du nekkul bàyyi lekk bàyyi naan kese mooy sabab bi, waaye dañ koy def ngir jaamoo ko Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk te farataal ko ci ñun. Koor nag am na taarix. Ñu ne kañ lañ ko farataal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne koor day Yàlla nga ko farataal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu altine ci weeru Shobaan, muy baraxlu, ci ñaareelu at ci gàddaay gi, mooy bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ànd ak saxaaba yi, bàyyee ko Makka dem Madina ba am 2 at, ci lañ farataal li ñuy tuddee koor. Kon da ngay dégg ne koor farata la, waaye jógee ci borom bi subhanahu wa taala, mu wàccee ko ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu la ko farataalee woon ci xeet yi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon wala ñoo fi jiitu woon xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag waxuma ko, borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ci suuratu Baqara. Soo demee ci aaya 183 da nga fa fekk lii ñuy wax. Baada auzu billahi min sheytaani rajim, borom baa ngi naan: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu woon. Li waral loolu nag mooy amat na koor googu ngeen ragalee ci Yàlla. Kon danga ciy déggee ci aaya bi ne gannaaw bañ farataalee ci ñun koor, la muy jëriñ rek mooy ñu ragalee ci borom bi subhanahu wa taala. Te mbokk yi, loolu neex naa dégg, ndax lekk nu mu neexee ak nu mu amee njëriñ ci dundu nit ki, naan mel noonu, nga bàyyi loolu yépp, mboolem bànneex yooyu yépp nga won ko ginnaaw, kon am na lu tax. Kon lum lay dolli rek mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla si la jaam bi mën a texee ci àddunaam, waaye noonu la di mën a texee it ci àllaaxiraam. Kon li waral ñuy woor mooy dañ ciy jëlee ragal Yàlla. Kon yow mi woor, na nga bàyyi xel ne sa koor gi ragal Yàlla moo ko waral. Kon su ko defee, lépp loo xam ne luy bijj bàkkaar la wala lu koy andi, soo wooree loolu da nga ko war di bàyyi mutlaqan. Ab jullit sax war di bàyyi xel di def bàkkaar, donte doomu aadama bu nekk day juum, ndax doomu aadama fàttekat la, juumkat la, waaye war naa góorgóorlu ba not bakkanam bi nga xam ne moo koy tarxisloo jëmee ko ci yoon woo xamante ne yoonu seytaan la. Na fexe góorgóorlu, orienté boppam, dëgërlu, mën a muñ, ndax jaamu Yàlla muñ moo koy dimbale. Soo amul muñ dëgg, doo mën a matal sag jaamu Yàlla. Kon nañ bàyyi xel ne woor gi ñu woor du bàyyi lekk bàyyi naan kese moo tax ñu di ko def, waaye dañ ko bàyyi ngir jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala, waaye jëlee ci ragal Yàlla. Kon yal na Yàlla màngal ñu ci ragal Yàlla, ñu jot ko comme nu ko Borom bi subhanahu wa taala waxee ne mën nañ ko ci jëlee. Su ko defee nag, koor am na ay ngëneel yu yaatu, am na ay njëriñ, am na luñ ci bëgg, am na loo xamante ne bëgguñ ko ci. Su ko defee, incha Allah, suñu toppee si suñuy dars, dinañ ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy njëriñu koor, mooy ngëneelu koor yi ci ne, ak it li nga xamante ne moo cay lu baax ak la ca gën, ak li nga xamante ne dañ ko bañ ci aji woor ji, waaye it dañ ko xaraamal ci aji woor ji mu def ko. Yooyu incha Allah su ngeen ñu toppee si suñuy dars dinañ ci ànd ak yéen. Ñoo ngi taxaw fii di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen i darsu, di wax: in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.